Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy door rek mbirum Khardiata Tandian. Daat nay bett nag instruction yu Diomaye Faye, ginnaaw rek alerte bi nga xamante ne rek directeur général bu ASPEX daat na koy def. Moom Khardiata Tandian nag nekk na champion nag ci wàllum njuuj njaaj, ginnaaw bi ñu ko dàqee nag ci Agence sénégalaise de promotion des exportations di ASEPEX. Moom ci jëmi boppam rek doon occupé li di poste chef de service juridique, daat ci ànd ak partenariat. Moom si jëmi boppam rek yóbbu woon nañ ko ca kaso ba nag, ginnaaw bu mu doon def li nga xamante ne moom mooy trafic de passeport ci boobulee service. Ginnaaw nag bu mu amatee ak liberté am ci atum 2023, ñu placé woon ko sous contrôle judiciaire. Moom nag dafa daal di woon réer mër ci circulation laata rek muy feesaat, laata rek muy fësaat ngir xoolaat rek naka lay def. Nag jamono ji ñuy wax daat nañ koy arrêté waat. Ci début mars lañ ko daal di teg loxo. Ña ngi koy daal di toppee rek ginnaaw bu mu bindee ab fausse lettre de recommandation bu jugee ko ci premier ministre di Ousmane Sonko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa bootu ci wàllu administrateur bu Fonds d'appui d'investissement des Sénégalais de l'extérieur di FAISE. Moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw recrutement yi nga xamante ne doon na ko ci wéyal, ginnaaw enquête bi ba ñu ko ubbee nag, yëf yi ca loxol DIC la daal di tàbbi foofa ca Division d'investigation criminelle di DIC. Moom soxna si nag daal dinay accomplir rek beneen manœuvre njuuj njaaj bi nga xamante ne daal dina koy def ci téléphone am. Nag ñii di policiers yi jot nañoo gis projet bi ak yeneen lettre recommandation yoo xamante ne rek ak ay demande yu tukkee ci directeur général bu ASPEX, mi nga xamante ne rek jamono ji nag dafay daal di bind boobule lettre nag que ne kii di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo sàkku rek mu daal di koy intégré waat ci boobule service. Boobule lettre en question nag, ca bopp ba ña ngi ca gis président de la République. Mu nekk lettre boo xamante ne rek daté woon na niki 1er juillet 2024, bu ñu sukkandikoo ci Libération mi divulgué nag boobu li xibaar niki tey ci édition ji. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lam ci daal di woon bëgg rek moo di ñu daal di koy defal li nga xamante ne rek moom la bëgg. Waaye nag boobu la lettre dafa daal di fësal ne rek ci palais ba la jógee ko, ci ndigal ak excellence bi nga xamante ne rek président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy am. Moom moo santaane, nee na nag la mu bind ca boobu la lettre, moom moo santaane rek ngir lépp luy xibaar ak lépp luy qualité bu tukkee ci directeur général bu ASPEX. Moom monsieur le président de la République nee na dafay sàkku rek ci madame Khardiata Tandian, moom ci jëmi boppam, ñu daal di koy dugalaat nag ci boobulee bërëb di ASPEX. Mu nekk nag lettre boo xamante ne moom moo ko falsifié ci jëmmi boppam. Waaye nag buñ ko fa dugalee, lam fay doon rek mooy conseil spécial bu directrice de promotion de l'intelligence économique et commerciale. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, kii di madame Tandian nee na nag la mu def ca boobule lettre dafa daal di xam ne moom ci jëmmi boppam élément clé la, te nag dafa bokk ci projet bi. Moom si jëmmi boppam rek nekk na nit koo xamante ne rek dañ ko daal di accusé woon, ndaxte nag dafa amoon ay xibaar yoo xamante ne rek information secret la ci nguur gi. Bu fekkee nag moom ci jëmmi boppam rek bokk na ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daaneel boobule état, ci cadre bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag ci éthique ak déontologie ak maîtriser bi mu maîtriser nag boobule dossier ci bopp moomeel, moo dina nag pare na rek bu ñu ko engagé mu nekk fa koo xamante ne rek ku am doole lay doon, waaye koo xamante ne rek kuy atteindre objectif yi ñu fixé la, jaarale ko nag ci cadre exportation. Mu nekk nag lettre boo xamante ne moom moo ko daal di falsifié, que ne nag njiitum réew mi moom moo ko daal di def. Ci boobu le rapport tamit gis nañ fa détail ci table chef d'État bi nga xamante ne rek daal di mettre en avant gestion bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule structure. Mu nekk système boo xamante ne rek tey jii daal nañ koy mettre en place jarale ko ci structure bi. Waaye nag la mu daal di am comme but rek mooy convoqué wala sax wane incapacité bi nga xamante ne rek boobule bopp moom mu ngi koy doxee. Ginnaaw réception bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko def, ci la ñu convoqué nag kii di madame Khardiata Tandian. Moom si jëmmi boppam rek, bu fekkee ni rek mën nañoo entretenir ak moom wala sax ñu daal di xool naka lañ koy setalee contrat. Loolu yëpp nag ci lettre bi la daal di nekk ne la nag président de la République dafa daal di yaakaar bu baax nag ñooñu, waaye nag lépp ci diligence ak discrétion, maanaam daal ñu appliquer rek li nga xamante ne rek moom la ñu bëgg nag mu daal di koy doon ca boobule bopp moomeel. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek nekkul lu ñu fasal, nekkul lu ñuy waxtaanee, ndaxte nag dafa daal di concerner directement Moom njiitum réew mi ci naka noonu nag, président de la République dafa fas yéene rek daal di wéyal rek wala sax daal di basé wu ci duo bu am solo bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu def nañ ko, mu nekk défi boo xamante ne rek war nañ ko relever. Ci ki koy relever nag nekkul kenn ku dul soxna si nga xamante ne rek moom mooy madame Khardiata Tandian. Loolu la ñu def nag ci boobulee bataaxal ba noppi nag daal di wax ne rek njiitum réew mi dafa daal di wax ne ma ngay feddaliwaat kóllëreem ak bonne chance bi nga xamante ne rek boobulee bërëb mu ngi koy fas yéene doxee, ba noppi nag daal di leen ñaanal rek ñu daal di am succès ci seen mission. Nekk lettre bi nga xamante ne rek soxna soos daal dina koy falsifié, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir dara bañ leen raw.